Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, ñoo lay fay di lay ziar.
Tur ak sant bi naka la?
Mouhamadul Amin Niang.
Mouhamadou Amine, fan nga jógee tey ñëw Kaolack fekk si gàmmu bi?
Waaw, ñoo ngi jógee dëkk bu sell bi mooy Mboro.
Mboro ngeen jógee.
Mboro Ndiaye, waaw.
Tey gàmmu bi macha Allah bari na mbooloo, nit ñaa ngi ñëw di ziar si fi nga xam ne moo di juma bi. Nan nga gisee gàmmu bu atum 2026 ci Kaolack?
Ndeysaan, dégg gàmm Maulana Cheikh Ibrahim moom, ala kulli xaalin chaque année day gën a yokk. Parce que Baye moo ñaanoon Yàlla mu ne fal taj àlla ni hifzal kitaabal karimi karamati. Yow Yàlla na nga def mu mokk téere Yàlla bii mu nekk sama karaama. Kon ala kulli xaalin Maulana Cheikh Ibrahim su wootee ñëpp a koy wuy si. Moo tax Kaolack mu mel nii fees dell ki nit, ay nit yi wuute jugee dëkk yu fasantikoo ñoo fii si Kaolack di gàmmu si. Waaye bërëb gënul bërëb lu dul lu fa wàcc, waaye Kaolack gënul leneen li lu dul dara lu dul lu fi feeñ. Moo tax ñëpp di ñëw di fuglu. Nga gis Hawsa yi, nga gis Mandinka yi, nga gis ñëpp ñaari ala kulli xaalin, parce que xeetu yonent bi la ñuy xencu. Te yonent boobu noonu ba dakaa jàngale ci mbooleemu jàng, ci mbooleemu jaaruwaayam. Moo tax mu ne tatawara fil atwaari fii kulli haykalin. Yonent boobu noonu day soppandikoo ci bépp melentikoo yi, waaye wa hatta badaali naasi xarma muqaddasan. Kon ala kulli xaali yonent boobu noonu ba di la koy jàngale ba mu mujjee nga koy gis. Te ala kulli xaalin ba dafa ni rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Mu ne yonent boobu noonu ci Yàlla la jóge, waaye day des ñu koy màggal ba ilaa yawmi diin. Parce que ba dafa ni gaa yëpp dañoo jàpp yonent bi dafa dee ñuy gàmmu, waaye Baay nee na yonent bi deewul. Parce que afala samsu diina ismata taaha summa amman wala zalama dalali. Baay nee na afala samsu diina, samsu diina mooy jant diina bi soow na, summa amma wala zalama dalali. Bu fekkee yonent bi dafa dee, kon jant diina soow na. Parce que ala kulli haalin, ci misaal bu gàtt, naka lay yonent bi deewee te mooy gën ci mbindeef, Iblis mu gën a bon di dund? Moo tax Baay mu ne bu fekkee yonent bi dafa dee rek, kon jant diina soow na.
Ndaw ñi, lan la Baye wax ci ndaw ñi, ndax bari nañ ci bu baax a baax?
Ndeysaan, Baay moom mbiram lépp daanaka ndaw la, parce que dafa ne yu haadiru nii fi diyaanu sidqin qad axlasu ilallahi xasdan lan namuuta wala nahya. Man Baay dina am ay ndaw yoo xamante ne yu dëggu dinañ ma dikkal, dégg nga, ñoo xamante ne seen jubluwaay du dara lu dul ci Yàlla. Kon ndaw ñi Baay da leen a dina la dimbali, jox leen, bàyyi leen caaxaan. Bu njëkk da ngay gis xale boo xamante ne amul soxla dara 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 lu dul caaxaan, lu dul foo nekk fii, du tux, du def leneen. Waaye Baay dañoo dimbali, jox ñu kurus, ñu tarbiya xam Yàlla, xale yu ndaw.
Pour jeexal, ban xista moo la gën a neex ci Baye nee na?
Ndeysaan, Baay moom radiyallahu anhu moom mboolem xistaam neex nañu.
Am na bu la ci dàqal.
Wallahi, maanaam soo bëggee wax benn bi day mel ne beneen moo gën a daax. Waaw, ala kulli xaalin ñun daal nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslil usuli wal anjaali. Mooy leer yonent Yàlla Muhammad, mooy njël benn leer. Fa huwa moom leer yonent boobu aslul usuli wal anjaali, mooy cosaani cosaani, mooy bàyyi bàyyi ak mooy doomi ci bàyyi.
Jërëjëf.
Maa lay ziar bu baax a baax.
Tur beeg sant bi naka la?
Man maa ngi tudd Adama Sow.
Adama, ñu daje tey ci Kaolack jëm ci gàmmu atum 2026. Fan nga jógee ak tey na nga gisee gàmmu bi? Daanaka bés bi mi ngi bëgg a jeex.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Man maa ngi jógee Sangalkam. Waaw, macha Allah, di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim. Bés bi bésu mbégte la, bésu contentement la, bésu lépp la, parce que ñun am ñu lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim, am ñu lu dul bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xamante ne moom chaque altine daan woor di màggal bésam boobu, tey waaye moo koy màggal. Ki nga xamante ne tey moom wax na ci ay bayt yu bari mbëggeelam ci yonent bi ak fi ko yonent bi toll. Moo tax tey mbégte lañ am, xaal bu macha Allah la ñu yëg suñu biir xol yi.
Alors ma nemmeeku ni ndaw ñi dañoo ñëw bu baax a baax wuy si li nga xam ne mooy gàmmu. Mel na ni kon ba tey ndaw ñi ñu ngi gëm li nga xam ni moo jëm ci seen diine ak li nga xam ne mooy seen réalité bi.
Waaw, Baye dafa ne moom day ñëw jël li des ak li gën a baax. Te bu ñu waxee li des mooy ndaw ñi, mooy ñi juddu. Li gën a baax aussi ci ndaw lañ koy suuxat. Donc Baye moom expliqué na loolu. Loolu moo tax ñu gis engouement ndaw, xam-xam ci ndaw. Yonent bi ci âge u 40 ans lañ koy yónni. Tey Baye bu muy bind Ruuxul Adab, 20 ans la ko bindee. Ndaw la, 75 ans la am ba muy gaañu. Donc léppam ci ndaw la ko amee. Moo tax tey ndaw yi wuy si ko, macha Allah.
Alors gàmmu wala màggal yu ni mel day laaj koom goo xam ne askan nañ koy soxla. Situation économique bu Sénégal, en tant que sénégalais, nan nga koy dundee? La woon amoon mi ngi dox ba léegi, di daa ngi satisfaire seen i besoin wala jàpp nga ne ay jafe-jafe am na?
Non, dëkk bi ñu ngi si jafe-jafe bi yu métti métti métti. Bu ñëw ci Médina gis ko, sentir nit ñi yoruñu xaalis. Économiquement dëkk bi taxaw na.
Di ñaan autorité bi nga xam ne tey moo jiite dëkk bi, am na leneen lañ ko sant lu dul politique, no focus ci liggéey pour Sénégal, bàyyi li muy def, parce que loolu ñu xaar ci moom en tant que kilifa.
Ça va, maa ngi fi.
Tur beeg sant bi naka la?
Aïcha Ba.
Alors Aïcha, fan nga jógee ñëw tey Kaolack fekke si gàmmu bi?
Mboro.
Ah, Mboro nga jógee. En tant que jigéen nga ñëw fi nga xam ne mooy Kaolack tey fekkee gàmmu bi, nan nga gisee gàmmu bu 2026 fii ci Kaolack?
Mbégte rek, parce que bi yoon mooy sama première fois.
Ah, c'est la première fois nga ñëw?
C'est la première fois.
Noo gisee?
Am ci mbégte rek.
Kontaan nga?
Contentement.
Nan nga àndal, famille wala sa xarit?
Non, Man kese. Ba pare daa am benn daayira bu ma fi fekk si.
Ah d'accord. Alors nga gis tey jigéen ñu bëree bëri ñëw, ndaw ñi ñëw fekk si gàmmu bi, mel na ni ba tey ndaw ñaa ngi gëm li bàyyi woote ak li nga xam ne bëgg na ngeen doxale ko.
Incha Allah, te ci lañ nekk. Te incha Allahu rabbi, ci topp ko rek lañ nekk. Incha Allah.
Alors ban conseil ngay wax jëmale sa moroomu jigéen ñi ngir ñu gën a topp seen diine?
Ah, xanaa ñuy jëfe ndigal rek, te ñu xam ne que ne yoon bi yoon bu baax la, te duñ ci jëlee benn rëccu tamit. Incha Allah rabbi, ñu fas ñun ñëpp ci lii bi, ci jumaa ji.
Delloo ziar ba.
Sant bi naka la?
Ismaïla Sarr.
Ismaïla, fan nga jógee ñëw Kaolack fekk si gàmmu bi?
Maa ngi jógee Dakar.
Ah, Dakar nga jógee. Alors ñëw nga Kaolack fekke gàmmu atum 2026 tey, en tant que peut-être que talibé Baye, nan nga gisee li am Kaolack ci atum bi ci gàmmu?
Ah, macha Allah, rafetlu nañ ko. Ah, comme noo ñoon ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla delloo ci jàmm. Ku fi ñëw tamit xamay xaajo, Yàlla nañu ko Yàlla fajal. Bi zahiran wa batinan. Ah, mais nag man li ma seetlu, gouvernement bi moom war nañ ñoo gëstu bu baax a baax a baax, parce que lu toll ni gàmmu. Démb ñëw naa fi, gis naa fi ay coupure. Te loolu moom vraiment voilà, bëggoon naa ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Gëstu ñu tamit te xam ne fii Yàlla rek moo fi ne. Yàlla rek moo fi ne. Te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ. Waaye nag Yàlla bi nga xamante ne moom lépp. Ah, moom ay yëfam. Yàlla nañu Yàlla jàppale bu baax a baax a baax ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Alors ñu gis que ni ndaw ñi dañ ñëw wuy si Baye bu baax a baax, daanaka ñu fi nekk li fi ëpp ay ndaw lañ, 20 ans, 30 ans. Ban misaal la loolu?
Ah, en tout cas man daal ci li ma gis ab néew. Lii du neen quoi. Du neen. Parce que ndaw yi ku ci nekk am nga ay objectif. Ñun ñëpp dañoo bàyyi suñu objectif, bàyyi lépp, ñëw wuyu si ki nga xamante ne mooy Maulana Cheikh al Islam. Ah, Yàlla bu mu doon lu ñu réccu tamit quoi. Yàlla nañu Yàlla taxaw bu baax a baax.
Alors gàmmu koom dana ci baax, loo dépensé dem ak dikk, loo dépensé ci dëkk bi, gars yi ne nañ dëkk bi jamono ji dëgër na. En tant que Sénégalais, Dakar ga nga nekk, nan nga gis situation bi?
Waaw, sant rek, sant rek. Ak lu munti xew daal, Yàlla nañu Yàlla may kàttan, may ñu gudd fan bu ànd ak wér. Ba saa yu ñu xëyee ñu mën a dem daani suñu doole. Lu ñu am rek ñu doyloo ko, xam ne lii la ñu Yàlla jox.
Hello, my friend.
Ina wuni?
Okay, you wanna speak Hausa? You're coming here to Kaolack for What do you think about this ceremony?
Yes. To money. For Maulidi yanzu ko gaskiya muna cikin Maulidi, kuma mun gode Allah. Kuma muna nan yanzu ko ana shirye-shirye na Maulidi yanzu ko. Kuma ga jama'an da yawa, da mutanen Najeriya, da mutanen Ghana, da mutanen duk ga sunan dai, duka muna da yawa ga sunan ko. Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin.
What do you think about Baye? Baye is a great, great person.
For daga Neja muka fito ko. Kuma gaskiya mu mutanen Neja mun gode Allah. Kuma daga Neja under Kachako muka fito ko. Suma alhamdulillah.
Nigeria, they respect Baye very, very
Eh, to Nigeria yanzu ko gaskiya muna cikin hankali a kwance yanzu ko. Kuma gashi nan muna addu'a ko. Allah ya karba ko. Kuma Allah ya ba mu sa'a.
Thank you, my friend.
To, thank you.
Thank you. Okay.